Ñu ñëw ci nettali 108. Mas naa am ko doon jàng midaadi ba am bayit wu mu yegg si. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar laxoo dégg ko, wax ne nañu ma wool koo kii. Ba mu ñëwee mu ni ko ana loo lii ngay wax ku ko wax? Mu ni ko nee ñu yaa ko wax. Bi ko ko sëriñ bi di laaj daa laxasaayu ni ko dama foogoon ni daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba, ba ma bëgg a laxasaayu waat. Daldi ni taxaw leen tuuti ma bégal leen ci loolu. Daldi dugg ci biir génnaat. Ba muy génn mu dajeeg Sëriñ Mor Talla Fall ni ko kooku kan la? Mu ni ko mana. Sëriñ bi ni ko mana da yokk ab laaj. Mu ni ko mana Mor Talla Fall. Sëriñ bi ni waaw kay Mor Talla, sama boroom nee na ngeen wax li ngeen bëgg, ma sàkkul leen ko, mu defal leen ko. Sëriñ Mor Talla xaw a yeex, sëriñ bi gëdd ko ni ko neel ak taalube, neel ak taalube, neel ak taalube, siiw na. Lii danañu gën a soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, ndegam moom li mu liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama li muy bëri bëri gisu ko, mi ngi bëgg a gën a farluwaat defa ni daa dese. Kon noonu sëriñ bi def dañuy jàngal ñun taalibe yi ni waxtu wu nekk dañoo war di gën di farlu ci liggéeyal ko, tey bañ a yëg sunu bopp ci liggéey ba. Ba tey taalibe googu sëriñ bi di wax, man ni ma ko jàppe mooy ab yar ak taqoo melo wi muy bëgg saa su ne. Loolu nag ci la ak mucc nekk. Fi mu ne daraja joo mën a am bu ko ab yar jiituwul da nga ko ñàkkaat wala alam.